Bismillaahi maa ngi jóg ngir marsiyaal Sëñ Mbàkke Madina zinatu rijaal. Duniyaay këru naqar te di boraakun waral na kuy jullit ci waaju baaxoo.
Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi ñuy bàyyi xel dina teewlu, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak mbokkum jullitam. Nuyoo bi mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ni ñu ko baaxoo defee nag, tànn cee jiital Serigne Touba Cheikh Mahamadou Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom dollil nu ak dundam, yokkal nu ak wéram ci barkeb lislaam, te wéralal ko itam ñu ko wër. Nekk noonu itam di ñaan laat bu baax Serigne Cheikh Mbacké, ñu gën ko xam Serigne Cheikh Bambali, mi jëriñ kër Serigne Mbacké Madina, di ko ñaanal sama borom Yàlla guddal fanam te may ko wér. Waaye amaat mbégte nag ci bisub Serigne Mbacké Madina bi nga xam ne ñu ngi fàttali ko jàmbaar jooju ngir di barkeelu ci ak dundam, te muy dund gu barkeel lool. Di ko ñaanal sama borom Yàlla dolli ay leer ci moom, moom Serigne Mbacké Madina, taasuñ ci barkeem. Ñu ngi fi nag ci kër Cheikh Mahamadou Moustapha moom Serigne Cheikh Mbacké, ñu gën ko xam Serigne Cheikh Bombali. Bi ñu dikkee dañ fa fekk suñu jëwriñ Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane ngir mu fas yéene dikk ak ñun ci lenn ci ay bind yoo xam ne dañ ko jàngiwaat ci jëmu ji sell jooju di Serigne Mbacké Madina. Xam ngeen ne waxtu wi daaw àndoon nañ ko ak moom ci kanamu Serigne bi. Ren it biñu demee ba tollaat ci waajtaay wi tombeek mu agsi, kon nu fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi ginnaaw Serigne bi jox na ko kàddu gi, mu fas yéene soññante ak ñun lenn nat ci jàmbaar ji ñu fàttaliku muy Serigne Mbacké Madina. Bismillah Serigne Ahmadou.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, kenn ku ne ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Maa ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, li mu yéene sun borom defal ko ci lu kawe njottam, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xuddoos, di sëriñ Ahmadul Muxtaar. Di ziyaare bu baax a baax jëwriñi kër gi di sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di ñaan sun borom guddal seenu fan te wéral seeni cër, ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax a baax kilifa ak jataay bi, sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di ko ziyaare itam ci bis bi, di ñaan sun borom mu fekkee loonu ko at yu bare bare, Yàlla gërëm jëf ji, defal nu ci ngërëmam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Tey nag di bis boo xamante ne ni bis bu am solo la, muy bisum ñaan la ci góoru Yàlla gu newoon fii di liggéeyal boroomam ba ab liggéeyam mat, mu dellu ci yërmande boroomam, ñu di ko fàttaliku. Di bis boo xamante it bis bu dundal ak bokk la, bisub feddliwaat ak laxasaay la, bisub yokk yitte la. Waaye ñaan gi moom daa sax, ndax bor la buñ leen ameel, muy sunu wéetee di leen ñaanal, bu nu wéttalikoo di leen waxtaane, ndax waxtaane leen dana soññ sunu yitte, daanu fàttali it fu nu war a teg seen tànk, daanu yokk itam jom, ndax seen liggéey bu barkeel. Ndax nit moom fekkee tax na laa doon loo warut woon a doon, tax laa mel noo warut woon a mel, war nga koy bàyyi xel waxtu wu ci nekk, ci di ko fàttaliku ci ñaan ak di ko waxtaane ngir ñu roy ko. Bisub sëñ Mbàkke Madina nag bis bu yomba présenté la, ndax fa ko sun borom joxoñoon foofa la tegoon tànkam. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, muy sun borom da koo joxoñ yoon wa, ci digg yoon wala jaar nag, muy dund gu barkeel, dund goo xamante ni nii dund gu yéeme la, gu mat di fàttali, ndax jamono da ko soxla, rawatina fii jamono toll. Xam ni taalibe Sëñ Tuubaa war naa yittewoo ak dundam ngir jéem caa roy, ak bokk itam war naa yittewoo ak dundam ngir mën caa defar ak bokkam. Nit kepp itam war naa yittewoo ak dundam ngir jagal addunaam ak àllaaxiram. Kon benn buñ ci jël rek dana ci mat sëkk référence, te loolu rek lay jariñ. Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul Maa nusabbitu bihi fuaadak. Sun borom doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko danaa la fàttali dundu gaa yu baax ya la jiitu woon, waaye lim ci am jublu woon rek mooy bëgg nga am jom, mooy bëgg nga gën a dëgër, bëgg itam nga gën a yittewoo fi mu la jaarloo. Sun borom nag day koo xamante ni du jeexalu dara, te it gënta baax ci démb. Buñ jàpp mukk ni cër yi démb ya da ko jox mag ña, nun bàyyi lu nu fi dara, fàggalu nu dara, déedéet. Yàlla gënta baax ci démb. Inna kazalika najzil muhsinina. Ku jaar fa mag ña jaaroon, sun borom jaar ak yow fa mu jaaroon ak mag ña. Waaw, inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Sunu wuutee yoon yoonu jaar nag, mag ña danañ am loo xamante ni nun duñ ko am, waaye nu góorgóorlu bu baax a baax te roy ci seen dund ga. Fàttaliku seenu dund nag lu war la ci ñun, ndax mooy tax fii nu jëm nu xam fu ñuy teg suñu tànk, nooy xam itam ñu xam ni ñuy jaxasool ñu mu doon, lana tax itam nu xam nun war a jaxasoo ak ñoom. Te lépp nag mënees na ko royee ci borom bis bi di Sëriñ Mbàkke Madina, ndax saa yoo tuddee aw turam saxel dem ci jaamu Yàlla. Waaw, kon taxawaay la bu mu amoon ci diggam ak boromam boo xamante ni kafu ca réewu ca. Waaw, muy jox Yàlla ak xam, te sun borom nag li war sun diggante mooy nu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li ya'buduni. Sun borom nee na li tax ma bind leen mooy ngeen jaamu ma. Wa maa umiru illa li ya'budullaha. Sun borom nee na digaluma leen dara lu dul ngeen jaamu ma, muxlisina lahu diin. Kon dafay mel ni doomu aadama leneen loo ko seen mu nekk ca ak béréej la, waaye li ko sun borom digal moom mooy mu jaamu ko. Su fekkente ni leneen lam ne nag jumtukaay la yoo xam daf koy dimbali ci jaamu Yàlla, loolee mu nekk ak jaamu Yàlla la. Moo tax mag ñi amoon yitte ju far ci jublu ci seen borom, ndax li war ci ñun Yàlla nu ko gën a xam, te mën na ko te dana ko def, ndax moo ko dige. Kon loolu warunoo tardel. Foofii rek la mag ñi nekkoon. Mu mel ni nag bokk am na ay bind yu am solo yu ñu war a jàngat ci seenu dund, ndax ñoom ay royukaay lañ, aw jiwu lañ itam. Aw jiwu nag dañ koy tànn. Waaw, boo bëggee jiwu bu baax faaw nga tànn, mooy tax nga am jiwu. Tànn ga nag doo ko tànn tey rek yem ca, bu ëllëgee nga bàyyiwaat noonu. Tànn bi du am rupture, bu amee rupture rek nga gis ci tracé gi lu la neexut, ndax daa mel ni jiw ba muy jógee ca tool ya di ñëwaat ca kër ga, lañ ca tànne woon da koy indaalewaat, te mooy pëpp maag buuse ba, waaye dañ koy tànnaat. Looloo tax mag ñi sens bi ñu am ñu am ko, te mooy juri doom ñëpp baax. Loolu lu jafe la, jafe lool, juri doom ñëpp baax lu jafe la, waaye dara warulu ko nag loolu coono bii ñu daj ci tànn. Ndax doom boo ko bëggee yar ba mu juddoogul nga koy tàmbalee yar, waaye boo xasee xaar ba mu juddu tëna la, mënutoo ci dara. Moo tax ba mu juddoogul ngay tàmbalee yar. Mooy ni nga bëgg sa doom mel ni, faaw nga xool ci biir société bi, bu dee jigéen la jooy seqal ndax qualité yooyu mi ngi ci moom wala nekkul ci moom, bu dee góor la goo bëgg a doon sa borom kër ndax qualité yooyu mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Ndax sidit dafay royaat. Am na moo tax mag ñi amoon méthode bu ñuy jaare ngir mën a jël soxna, muy fa leen yonent bi joxoñoon rek, foofu lañ teg seen tànk. Ñu firi loon ko nag ba mu yomb lool ci ñun, te mooy na doon sa mbokk ci kër ndey, wala mu doon sa mbokk ci kër baay, wala muy xamee ju yàgg joo xam ne doo ko laajte du la laajte, muy yàgg ngeen a jaxasoo, xam nga jikkoom, naw nga ko ci diine ak jikko, da ngeen a bokk deret waaye gënoo ko ci genn wet. Bu ngeen jaxasoo sab nawle nga jur, bu dee ñee nag bu ngeen jaxasoo sa bopp nga jur. Waaw, boo juree sa bopp nag loola ca naqari delluwaatul sa biir famille, xam ni ca la ne, waaye kenn tooñu la, ndax kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam rek la niru. Moo tax mag ñi daan wax ni ku la càmmiñam neexul bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la képp ngay jur. Moo taxoon mag ñi taxawoon foofu, waaye kii foofu la Yàlla dogal mu feeñ fa, muy sëtub Matar Ndumbe ak sëti Gaydeel. Mook bàyyi ma bokk lépp, génn ko fenn. Waaw, kon Sëñ Muusaa boppam la jur. Loolu moo tax ba mu leen joxee ñuy jàngi gànnaar ba ñuy dellusiwaat, Ahmed Hassan Dieng moom leen joxoon indaale na ay seere yoo xamante ne ni seere na ko ci ñaari jëmm yi ñu ko joxoon, muy sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina. Ndax nee na sëñ Moussa santal Yàlla, suñ borom jox na la sa waajur, jox la sa bopp, kon Yàlla wàccoo na ak moom.
Jur na koo xamante ni nii mooma jëmmam lu ko ci naqari rek ci boppam lan. Jur na it koo xamante ni nii baayam la ko delloowaat. Mun ko sëñ Mbàkke Madina sëñ Tuubaa la, sëñ Cheikh sëñ Muusaa la, sëñ Cheikh yow la, yow rek la niru, sëriñ nag maamam rek la niru. Loolu nag doy naa sant Yàlla bu baax a baax. Loolu itam xëy na nun mënunoo am ñu mel ni moom, waaye nu jéem, buñ jéemee nag sun borom daan nu jox lu mën a jàpp. Mooy dun buñ gën lewut it duñ fi yées li, mooy ndax nu war loolu rek lañ mën a jariñoo ci seenu dund, waaye du lu ñuy yéem rek. Ne sëñ Bay Fallou Ndiaye doon wax rek, a toog ci jotaay ñuy waxtaanee Cheikh Ibra Fall di waxu njàmbaaram, waaye sëñ Bay lam ci duggee rek dañuy course boo fekkiwul mënoo caa jël pee. Waaw, mag ñi moom jàll noonu, ñun fekkiwun seenu dund dañ nu koy nettali, kon rawantiwun ak ñoom. Waaye da caa teg lu am solo nag loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko bàyyi xel, mooy course bi Babacar fekke bëggu ci deuxième. Ñun ñëpp course bi mooy sunu génération bi nuy dund rek, kenn ku ci nekk fas yéene sa morom du la gën. Buñ ko defee rek ñëpp baax. Waaw kay, kenn ku ne rek day fas yéene moom du ma ci yées daal jamono ji moom du ma ci yées, bu ma newut ca kanam it moom ku ne ca kanam moom boo yëkkatee sa tànk foo teggi ma teg ci rek. Loolu toujours naa koy wax ni moom toppee sunu wàll, waaye bëgguñu ko nu gën nag. Loolu ñun ñëpp a ko war a bàyyi xel. Kii foofu lañ ko jaarale, jàng tàggatal ko ay cëram ba li mu jàng itam mu nangu koo jëfe, ndax jàng baax na waaye boo ko jëfewut itam amul jariñ, ndax meññatum jàng mooy jëfe. Loolu itam dañ ko dee tàggat. Nin bi ci des itam mooy biñ ko jàngaloo téere yi ba mu jàng ko muy alxuraan, jàngaloo ko xam-xam ba mu nangu ko jëfe itam, ki leen doon yar da leen a bàyyiwut seen sago, day ko mën a yar. Sëñ Moussa dafa mën a yar lool lool lool, ndax fi ko sëñ Tuubaa jaarale rek fi la jaarale doom yi, te nee na ku yar doo yërëm. Te noonu suñ doon li yàq suñ doom yi mooy yërmande ju bari ji ñu jàpp ni yërmande la moo yàq suñ doom yi. Atu noonu tàggoog ñoom, duñ leen teg ay yenn sanction ngir jubbanti leen, loolu def loolu baax na. Loolu nag bu ci gone màggee pour mu tege ci yoon day xaw a jafe lool, ndax sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko mag muñ yarut, ndaw luñ yarut, dañu bu màggee di mag mu xamadi rek, mag mu xamadi nag moom loo ko bàyyee mu yàqu, amul dara lu mu lay defal. Moo taxoon sëñ Moussa ne leen kaay leen jàng ma man, biñ jàngee ba pare da leen bàyyi ci biir kër gi di jëflante ak ñoom, ñuy xool ci moom di jëf, mu leen di jëfloo itam, buñ dikkee mu leen di teqantal. Loolu itam ndax yar bi ci gën a efficace mooy ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni ba pare. Waaw, bi ci gën a efficace rek ni nga bëgg sa njaboot mel ni yow mel ni. Waaw, boo taxook ñoom rek da nga daal di gis ni da ngay daal di sutteeku ci ñoom, seen sa jikko la ñu yor, danañ lañu ruus, danañ la wormaal, danañ bàyyi xel yu baree bari ndax ni la Yàlla binde ak comportement yi ngay ay nekk ak ñoom. Loolu itam mayoon na leen ñu mel ni ñu mel. Doonoon nañ nit ñi it ñoo xam ne ñu teel a jël responsabilité lañ, ndax sëñ Cheikh 12 la, fin 12 la, sëñ Mbàkke Madina 14 la, seenub diggante ñaari ay bisa fi dox, moom lañ magante. Te buñ lay nettali seenub dund da nga jàpp ni sëñ Cheikh da koo magee lu bari. Loolu itam war ma la joo xamante ni noonu war nañ koo jàng dunde ko ci suñ biir bokk yi, ndax Yàlla jox na nuy bokk, kenn ku ne am ngay mag ami rak, noo war a dundeek ñoom, mën nañ koo jàngi fii. Ndax sëñ Cheikh bëggul àdduna, sëñ Mbàkke Madina iñaanut, te ñaar yooyu fi mu doon ñoo tas àdduna. Waaw, nit ku bëgg àdduna ak nit ku iñaan fu ñu àndee fi mu doon nii coow du fa jóg. Waaw, ndax kee loo ko defal mu jàpp ni da koo yeyoo, kee itam day jàpp ni waxtu wu ci nekk. Waaw, te jiitu li muy metti metti toppee ko gën a metti, ndax booy toppee da ngay effacer sa bopp. Waaw, da ngay effacer sa bopp, doo soxla dara, doo yëkkati dara, doo wax dara. Te ñoom ñaar noonu lañ dundee. Démb rek maa ngi koy nettali ci siyaar bi, benn xakim boo xam ne bi muy faatu daa dénk njabootam, moom ñeenti jaam la am, ñetti doom la fi bàyyi, waaye dañ leen na ko ne am ñaari jaam daal di faatu. Léegi nag ñoom ñu am jafe-jafe parce que ñeenti jaam nga bëgg koo séddale ñetti nit, tam ne leen na ko ne am ñaar, mënuñu koo séddale, waaye ka ci gën a néewi at ni leen mën naa koo séddale, ñu ni ko mënta sédd, mënta ne problème rek ngay indi, mun leen mën naa ko, ñu jox ko ni ko séddale ko, moom mu jël ñaari jaam jox magam ñaari jaam. Léegi mu des seen taawu baay, mu takk buum ci baatam, takk buum ci baatu magam, jébbal taawu baayam ni ko nun nooy say jaam. Waaw, te kër yëpp buñ doxee woon noonu dara du yëngu. Ñoom nii lañ leen yare, toppante bii lañ leen yare, ndax sëñ Moussa loolu la tàggat ci ñoom. Ndax waxoon na leen ni kenn ku nekk ci yéen defal naa loo xam ne mën ngaa beru bañ a gis sa morom te du seet sa àdduna di jag, waaye bu ngeen ko defee sagalu leen sëñ Tuubaa, siggalu leen ba dama bëgg ngeen ànd te Yàlla tax. Moo tax ñu ànd nii ñu àndee. Loolu mënees na koo jàng ci seenu dundin ak seenu ànd, ndax sunu bokk itam laaj na loolu. Ñu gis ni itam ni nit la koo xamante ni nii ku sàmm la, sàmm lu jafe-jafe la nag, sàmm, ndax ab demam bëriwut, Ab jaxasoom itam bëriwut. Loolu li ko waral rek mooy mbalaan mi ñu leen wodde, mooy lislaam lañ leen wodde. Te lislaam perkaal bu weex tàll la boo xamante ni waxuñu leen muy tilim, waaye bu mu gàkk lañ leen wax, bu mu gàkk. Te Sëñ Tuubaa dañu woon jamono ji nag mooy jamonoy noppi ak toog sa kër. Te danañ rendre compte ñu leen joxoon mbalaan ma. Looloo taxoon seenub jaxasoo taxul woon mu bari lool. Sàmm lool itam ba nga xamante ni waxtu wu ci nekk mi ngi bàyyi xel liñ ko dénk ak ñiñ ko dénk, ndax lislaam lañ ko dénk ak njaboot goo xam ne daal leen a war a yar, tàggat leen, tarbiya leen ci lislaam. Loolu itam aw doxin la woo xamante ni feeñ na ci ak dundam. Doon nit ku ragal Yàlla lool lool lool, ba boo ko gisee da nga yedd sa bopp. Waaw, loo doon doon jàmbaar ci yoon wi, boo ko gisee rek da nga yedd sa bopp, da nga xam ne sab dox am na fu mu àggut, ndax ak ragal Yàlla lool. Dañ ci joxe misaal rek, mooy kenn ci taalibe yi ko joxoon aw turu Yàlla, wax ko itam baaxaayu tur wi. Bis mu julli gee ba pare ne xaaral mu xool ko, jël kurusam doxal ko. Ca suba sa ba mu xëyee ñu indil ko addiyee 504, ab 504, mu lem tur wa teg ko ni da ko wóor ba xam tur wi moo tàggat borom 504 ba mu jox ko addiyee wala déet. Waaw, nga xool nun suñ jamono ji fi mu doon nii, kët kët jeg doxalin lépp gaa yi fi mu doon nii ko am tur wu leer la ñuy wut. Waaw, xasee xam moom yaale gi dootuñu fa jóg te jotuñu ci, wala lu ne dañ la ko proposé ngir jot ci, ndax dañ naal dama koo testé ba gis ci ak leerlu wóor na ni baax na, moom da koo lem teg kon nangootu koo laal. Loolu dafay tekki tegtale ni ku ragal Yàlla la, ko sàmm la itam, ndax waxtu wu ci nekk gis ni itam ku bàyyi xel boppam la ak diggam ak boroomam. Ndax wax nañ ni asma ji koy daaneel rek, am na bis boo xamante ni dikkal na ko sëñ Ahmad Tindo di moo ci yem, dem wutib docteur, mu ñëw bindal ko ordonnance, mu taxaw ko ba mos ca ordonnance ba, mu door a dem këram. Ca suba mu xëy si waat ñëw di ko seeti, laaj ko noo yendoo, mu ni ko démb de am na ak tan, ndax ba añ ba dikkee mos naa ci, reer ba itam yàkkamte woon naa ko, te bi ma tëddee nelaw na, waaye daa takk ordonnance bi teg ko ci tànk lal ba. Mu laaj ko lu tax, mu ni ko Ahmadu, magum jëmm lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Waaw, nit luy yokk ak bëgg lekkam di yokk ay nelawam saytaane la. Waaw, nun dañuy naan doom yu ñu may ampiti boole kook di wuti doom yu yokk suñuy nelaw. Dama am insomnie waxtu ci nekk ñoom nga gis foofu yi ñu newoon. Loolu itam daf leen di delloowaat ci njàngalem Sëñ Tuubaa bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Sëñ Tuubaa ne ni kamtalaayil sa coono ni ngay sonne ci Yàlla noonu ngay amee ay daraja, waaye ne leen nag ku bëgg ay may ci suñu borom faaw nga foog mooy bàyyi say nelaw. Moo tax may wax ni nit ñi am nañ jom waaye dañ koo jaayut Yàlla, waaye am nañ jom moom, nun ñàkkunu jom, am nañ jom bu baax a baax. Ni ñuy dundee woon gisee xam ne am nañ jom, ndax li ñuy daj ci dara wutub dërëm buñ ko dajoon ci Yàlla am wàccuwaay, waaye Yàlla dañu koo jëralut, àdduna nu ko jëral. Bu dee nëpp ku jam bitim réew da ngay dégg ma désert bi li ma ci daj door a dem, ñi ci des topp ci gaal yi, ñi ci des lu ne la ñuy daj pour dem, ñeneen ñi ci des ci dëkk bi marché bi fajar teel la ñuy xëy, léeg-léeg bu ñuy jaar ci jumaa ji dañuy fekk ñuy julli waaye duñ ko tal, dañuy continuer. Yooyu yëpp jom la, waaye jom ji dañ koo jaayut Yàlla. Mag ñi nag seen jom Yàlla lañ ko jaay, moo tax Yàlla féete leen fépp. Waaw, loolu itam aw bind la woo xamante ne ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu nag mooy yarub Sëñ Tuubaa, mooy àdduna da caa fexe ba seppi ci seen loxo, seen yaram wëcc ko nag, seenum xel wëcc ko. Àdduna aw yaram du ko bàyyi, am xel du ko wëcc. Àdduna ab xol a koy wëcc, waaye aw yaram du ko bàyyi. Boo amee jasineer solal, buñ la taajee ganaar lekkal, boo amee R plus nangam dëkkal, boo amee 8 8 waral. Yooyu yëpp ay jumtukaay la rek yoo xamante ne ni nit mën na ko yor ba pare te xolam téyewut àdduna. Waaw, mooy du yàq dara ci sa jaamu Yàlla. Saa yoo waree jaamu ji Yàlla, yooyu yàqut dara ci sa jaamu Yàlla. Mag ñi yëpp dëkkuwaay yooyu lañ amoon, mooy dañuy defar seen jëmm ba boo leen gisee xeemeem leen, parce que l'islam soxlaatul jaasi. Ci comportement ci lañ koy yaatale fi mu toll nii, comportement ci la ñuy yaatale l'islam. Mooy da ngay defar sa jëmm ba ku la gis xeemeem la, defar sa dëkkuwaay ba ku fa ñëw naw la, waaye nga defar sa jikko nag ba ku la miin deetu la mën a bàyyi. Ñun nag safaan bi la ñuy def, mooy da nga gis ko habillé wu tabax këram bam ni coog, waaye bu soo Yàlla bu ngeen digalee booy daw doo forcé dal, ndax léegi koo dénk mu lekk, koo déyanteel mu senn, lu ñu la wax ay wor la. Tey fi mu doon ñi la koy def ñëpp ne boroomi daraja lañ fi mu doon ni ñoo xamante ni da ngay jàpp ni fañ àgg yow ak si woo fa, ñoom dañoo defaroon seen jikko bu baax a baax.
Nga gis ni itam ni nit ñu am sutura lañ lool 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 lool, ndax am na benn waaye boo ñoo xamante ni dañoo déggoon fu ñuy leblee oto, ñu dem leb fa ci turu sëñ Mbàkke Madina, nga xam ni turam lañ fa jóbbe, ñu lebal leen oto. Biñ demee ba war a fay si, fay si wuñ. Léegi société bi di topp, léegi bind ay plainte. Léegi comme sëñ Mbàkke Madina sëñ Cheikh ay kilifaam, ñu defu ñu sëñ Mbàkke direct, sëñ Cheikh lañ ci waxal. Sëñ Cheikh ni leen sëriñ du leb, waaw, parce que loolu la mën a seere ci moom, du leb. Ñu wax mu ne ñu ah turam lañ fa indi. Léegi ñu ni nañu woo ñi nga xamante ne ni ñoo ci jëloon. Bi ñu waxee ñu ñoom ñu expliqué, léegi ñu ni yoon da leen di topp, waaye sëriñ a fay. Lu tax mu fay mooy turam woow yi ñu muuroo mbalaanum sutura bañ mën a am confiance ñoom ci lebal leen, la ni mbalaan moomu du ko ñori mukk, waaw, du ko ñori, daal di fay ci xaalisam. Loolu wuute nag jamono fii mu toll, nga xam ne kooko ci defoon moom bu soobee Yàlla tribunal leen di àtte. Moom nga gis jikko yu rafet yooyu nga xamante ne ni moom lañ jëfandikoo. Nga gis ni itam ni bari na yoo xamante ne ni dund na ko ci diggam ak nit ñi, ci bàyyi xel gum leen bàyyi xel ak jaxasoo gum doon xase. Nga xam ne la yonent Sëñ Tuubaa doon waxee yonent bi feeñ na ci ak dundam, mooy moskin li saaki bisrin li bàkki. Waaw, moskin li saak mooy déglu kuy jàmbat. Waaw, nit kuy jàmbat nga xam daa mi problème di la ko wax, nga may ko nopp, may ko yitte. Capacité d'écoute la, sëñ su bari da amuñu ko, moom suñ borom déglu woon na ko. Nax koy jooy koo xamante ni xëy na kër a ko jiital wala daa amee bor wala jafe-jafe bu mu am, mu ñëw nga taxaw ca. Waaw, nga xam da nga ko defal ba am xelam dal, nga fajal ko soxla ya. Yooyu itam yu ci mataroy la, ndax bari na ci magam ñi mu daan àndal ñoo xam ne ku ko ci mos a nuyoo loxoy kese booy dem dana wut dara jox la ko, ndax da daan ko daan indi, bu ñëwee ba jox la loxoy kese yorut lu mu indi. Kooku mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yooyu itam yu la daanoon nit ku fees dell nag, koo xamante ne nii li ko sun borom jox ci ab cër rëy na lool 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 te mosu koo feeñal. Baye Cheikh Mbaye dikk ne mos naa koo wax ni ko dama dégg ñu ne yow koo jullee mu texe, ma bëgg a laaj loolu ba xam nu mu demee. Mu ni ko loolu du dara, loolu du dara. Baye Cheikh ni kon wax ma luy dara. Waaw, koo jullee mu texe nga ni du dara, wax ma luy dara. Mu ni ko luy dara mooy bala ngaa kàbbar ñu jéggal ñi ci sa gannaaw. Loolu nag wàccuwaay la bu rëy rëy boo xamante ne ni ay caaxaan mayewu ko. Waaw, loolu moo tax nu war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Loolu lépp nag ci jaamu Yàlla rek la ko jële. Waaw, jaamu Yàlla képp la ko jële, ndax loolu la leen sëñ bi santoon. Sëñ Tuubaa daal dénkoon na leen ni leen na ngeen sax ci Alxuraan ak julli juróom, jaamu Yàlla. Su ngeen ko defee leneen lu waaye yor te deful ni yéen, danaa ko nangu jox leen. Waaw, loolu nag daa jàpp ni ñoom dañoo teewoon ci kanamu sëñ bi mu wax leen ko, waaye kaneen ku jubit sëñ bi dana jaar ak yow foofa. Ndax sëñ Tuubaa daan wax ni seexale moom maa ko fi tàmbale woon waaye banaa ko, waaye léegi ku jub xaar ma ci sa poche danaa la ci defal lu seex mënut. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, nga xam ni sëñ bi moom mi ngi fi, du fi jóg, yaa ko dul gis nag, waaye mi ngi fi. Am na ñoo xam fi mu doon nii gis ko la leen gën a yomb, ba mu nekk njaareem ñu di ko tëj ci kees ak a génn, fi mu toll nii gis ko la leen gën a yomb. Ndax sunta jihaati la wax, Yàlla moo ñoŋal samay wàll, sit taxibaat yi, Yàlla moo sot dolli samay may. Waaye bayit wa ca des mooy ab xayta saati, mooy desal nga sama jëmm, jëmmam fi la des, du fi jóg. Lay firnde ji mooy maa la xataa yi, mooy may yi ci ànd. Kuñ mën a laaj sa tur 1 milliard wala ay 37 milliards 40, ñu mën koo laaj sa tur, mën koo dajale ci lu matul at, kooku bu ne nekku fi, waxi caaxaan la, waaye da nga naan gisuma ko, waaye mi ngi fi. Ndax lu nit di am fi mu doon Sëñ Tuubaa la ko ëppale. Waaw, bu dee kër, bu dee oto, bu dee te juridiquement lenn luy àdduna loo xamante ne ni yoon maye na ñu def ko ci turu ku fi nekkut amut. Sëñ Tuubaa li fi nekk lépp doon àllam ci turam la ne, kon mi ngi fi. Te juridiquement loolu yoon nanguwu ko, ku fi nekkut ñu jël dara di ko adressé ci saw tur, waaw, yoon mayewu ko. Te Sëñ Tuubaa lim moom lépp ci noonu ba pare alalam itam miraas mucc na ci, deesatu ko séddale, mooy moo ko moom baaba dan, kon mi ngi fi. Moo tax sëñ Moussa ko doon wax ni waa jile Moussa bul fàtte waaja fa Tuubaa, moo la tee faatu, moo la tee yalwaan. Ngalla Moussa bul fàtte Seex Bamba ci duniya, Bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Waaw, mu ne na ko sab xol ni jàkk nag neem raw na say bët, sëñ bi raw na sunuy bët, waaye bëti xol a koy gis. Waaw, ci lañ koy teewloo, buñ toogee ci jataay ci lañ koy bàyyee xel, bu ñuy wax ci lañ koy sóoraale, bu ñuy jëflante itam dañuy sóoraale ni mi ngi teew. Moo tax mu ne na ko sab xol ni jàkk ndem raw na say bët, mi ngi lay gis te daawuloo seetaane. Waaw, kooku nag bu fekkente ni jàpp nga ni miir bu dox seen diggante wala sàkket tax na nga jàpp ni mën nga koo dërëj, xamoo ki ngay topp. Waaw, waaye wala xamoo li dox seen diggante. Mag ñi nag foofu yi rek lañ ne woon, orma jooj yi lañ joxoon sëñ bi, moo tax fuñ ko musa woo mu wuy leen. Waaw, fuñ ko musa woo rek mu wuy leen, ndax waxoon na soxna Fatou Dia ni ko mboolem lu ma ñaan suñu borom lépp nangu na, waaye ku ci bëgg a ëppale da nga koy gàttandoo. Soxna Fatou Dia ni ko nuñ koy gàttandoo, mu ni ko da ngeen di sax ci jub, bu ngeen saxee ci jub rek li ma ñaanoon suñu borom lépp. Ñoom ñii nag foofu yi rek la leen suñu borom teg, foofa lañ teg seen bopp, góorgóorlu ba agsi fii nu agsi. Ndono loolu yi ñu nu bàyyi nag waruñu koo sàggane. Waaw, waruñu koo sàggane, waruñu ca wax dara. Li ma léeg-léeg ma wax gaa yi ñuy ree, ma ni leen man bu may dox du ma geesu, ndax sëñ Tuubaa laa teg ci sama kanam te bàyyiwuma sama ginnaaw lu mel ni moom, moo tax du ma geesu, sëñ bi rek laa jëm. Loolu buñ ci maasee ñun ñëpp rek moom dana nu gàttandu. Waaw, ndax bu la Yàlla yëkkatee moom loo soxla ci booy boo nga tibb ko, ndax doo fi dellusiwaat. Waaye bu la nit ñi yëkkatee moom jànj buñ la daaneel rek lañ lay xool, ndax amuñu njariñ. Waaw, kon ñu xas tey bu subaa ñu tagg la, buñ la taggee tey bu subaa ñu xas la. Moo tax da ngay dëgmal sa borom rek. Moo tax sëñ bi foofu rek la leen joxoñoon, foofu la leen waroon, foofu lañ jeexal seenub dund. Moo tax bu ñu leen di fàttaliku yooyu rek la ñu war a fàttali nit ñi ngir nu jariñoo ko nag, jariñoo ko bañ koo yéem. Waaw, ndax est-ce que yooyu yëpp amu ci solo, waaye da ngay laxasaayu rek fas yéene ni ginnaaw Yàlla mi leen doon jox moom jógu fi te mi ngi joxe ba léegi, moom bu soobee Yàlla bu fekkente ne ni dogal na ma war a am, moom dana am rek. Ndax am na benn naar bu ko mos a wax sëñ Cheikh Mbacke ni ko da ngay niru niru lu sëñ Tuubaa wala da ngay niru niru lu sëñ Moussa, waaye sëñ Cheikh dañu ko ndax ñooñu niñ meloon ñoo ni melal seen bopp. Naar bi ni ko déedéet. Mu ni ko Yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg. Naar bi ni ko déedéet. Sëñ Cheikh dagg wax ji foofu, ginnaaw Yàlla jógu fi nag te mi ngi joxe ba léegi, ku wut da nga am. Nu góorgóorlu laxasaayu rek te wuti ci cër ya, Yàlla noonu suñu borom jox lu kawe suñu njort. Barakat Cheikhul Khadim. Ñaan it sëñ bi suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali ay yéenam te yéeg ko ca maqaamam mag ña. Yoon wi daal la ngi noonu, moom ku góorgóorlu suñu borom dana la dimbali, ndax Yàlla moom gën a baax ci démb, te li muy joxe bari na, waaye lim téyel boppam te joxe gu ko nag moo ëpp. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla noonu suñu borom defal lu kawe suñu njort. Barki Cheikhul Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf ci jotaay bi li muy niru niru lu gàtt fees na dell ak yiw, waaye jëmm ji nga nu doon fàttali jox ñu ci ay bind muy Serigne Mbacke Madina. Bi ngay wax sama xel mi def na yar ci biir xasida xoqal bu kaahu ala sadati amwaati tabkil aradi alayhim kas samawaati. Waaye sama xel gën a demaat nag ci bayit bi nga xam ne moom la sëriñ bi wax naan sumtun wa juun tawilun baxdahu saharun wa uslatun an suyqi bil isaaraati. Ndax loolu li nga wax ci comprimé yi nga xam ne bi mu ko jëfandikoo wax na ne mos na caañ bi, mos ci reer bi te laal na ay nelaw ci guddi gi tax mu takk ko teg. Loolu dafa may fàttali sumtun noppi ci jëpp wax ju amul njëriñ, wa juun tawilun nag sax wax xiif bu yàgg lool ngir bëgg a bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala. Ba doon nag saharun mu ne nelaw yi guddi yooyu nga xam ne jaam bi yëlëb ab lalam moom tëdd ca lal ba di nelaw, jaamukat Yàlla yi moom bu guddee dañuy daal di yëlëb seen lal seen der taxaw ci kaw jore fanaane julli ba asamaan set. Day fa neen la wax ne baaxoo fudulan bi sikrillaahi xaaliqihim fànnaw ma fii layli baaxoo bil munaajaati. Kon ndeke ñoom dañ doon weccee nelaw yi ak di Yàlla ak borom bi subhaanahu wa taala. Foofii la Sëriñ Mbàkke Madina nekkoon, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Jëf ju baax nag li ko tax am solo mooy boo koy def ci nit ñi doo ko yëg, waaye bu la ko Yàlla fay, Yàlla ni muy fayee kem ni mu toll lay fayee. Moo tax benn waaye ngi nii benn xikam boo xam ne ci dundam dafa dem ba faatu wala boog bi muy sukuraat ay bokkam toog ci wetam naan ko tuddal Yàlla, waaye baat bii rek la soxoon naan ak a neexoon mu sori, ak a neexoon muy lépp, ak a neexoon mu bees, ba mujj rek ak ruuxam dog mu wàcc ab liggéey. Waaye beneen wàll yi moo ko gis ci ay nelaw mu nekk ci digg aljana, mu ne ko yow de say mbir jaaxal na ndax bi nga tollee sukuraat baati seede yi ñu bëggoon nga wax ko danga ko mun woon wax ba jàpp ñun ñëpp ne sa war a nga dem. Tey jii ma fekk la fii lu waral lii? Mu ne ko lu ma doon wax? Mu ne ko bi ngay sukuraat da nga doon naan ak a neexoon mu bees. Mu ne ko bi may sukuraat damaa tolloon ci foofu sama borom wan ma benn waay bu ma sa taxaw ci buntu kër gi di yelwaan yére bu mu sol ngir rafle, ma seet mbub moo gën a màggat le jox ko ko mu suturaale ko yaramam, waaye tiyaaba jama ci Yàlla wan bi may sukuraat su ma yëgoon mbub ma doon mu bees.
Mu ne ko lu ma ca teg, mu ne ko da nga doon wax naan ak a neexoon mu sori. Mu ne ko jéego yi nga xam ne ci laa doon dox di seeti bokk yi, di dem ci jàkk ja di jaamu Yàlla ak di dem ci armeel di ñaanal ña fa tëdd, la ma Yàlla wan tiyaaba ja, ma xool yiw wa na mu toll, ma naan su jéego yi gënoon a sori mu ëpp fi nii, moo tax ma doon wax naan ak a neexoon mu sori. Lu ma ca teg, mu ne ko da ngaa doon wax naan ak a neexoon muy lépp. Mu ne ko dafa am bis am jaayaale ju taxaw ci bunt kër gi di yelwaan ne daa xiif, ma yor lu mel ne mburu lekk ko mu des bopp bi, ma sarax ko ko, waaye yiw wa ma ci Yàlla wan ci joxe aw ñam na mu toll tax na su ma sañoon ma joxoon ko mburu wa lépp. Loolu la doon wax. Kon loolu mooy xekkam bi nga xam ne day dimbale jaamu Yàlla bi. Sëriñ Mbàkke Madina foofu rek la nekkoon. Yàlla Yàlla doolu ñu ko fayal, Yàlla Yàlla taasuñu ci barkeem, yàggal fi njaboot gi, door ko Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Waaye Cheikh Moustapha mi nga xam ne waxtu wii daaw noo ngi toog ci keppaaram gi àndoon ko ak moom, moom it noo ngi ñaan sama borom Yàlla feeñal kéemaan dund ci jëmmam ji ak mboolem ko yéen ci barkelu islam. Sëñ Ahmad, yow it ñoo ngi lay sant baax di la gërëm. Sëñ Baba, yéen ñoo ngi lay sant baax, ndax yow yaa jëloon volontaire bëggoon koo def, damaa xamul noo def ba yekkal ko sëñ Ahmad moom ma ci yéem.
Damay sant bu baax a baax a baax a baax, ndax sëriñ bi dafa wax ni mënuma leen a tee tiit, waaye la tax bu ngeen di tiit bu ngeen ko gisul mu doy. Mooy santaat bu baax sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax, ndax waxtaan wi li muy gàtt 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 jàjj nga ñu teg nañu ci yoon. Te wolof dafa wax ni lam doon ci fa mu doon ko ca doonu dara doon ko ca doonu day dëgër. Wax ni lu mu doon di koy nuru lam saf ko ma ci ko xam jëmm joo gis day nuru takkandeer. Wax ni buson bu ne la mu saañ lay xeeñ. Ku juddu ci askan yaa fa tekki woo ca dara sa baay dee nga donn ko. Kon mënoon nañu dikk croiser les bras xam ne li fi sëñ Bamba defoon Cheikh Modou Moustapha defoon ko fi doon na sëkk. Waaye li nga fi wax lépp boole li nga xamante ni bii ñun moom la ñu fekkee li ñuy doon gone, xam sëñ Mbàkke Madina bu wér, di ko xool, di ko gis, di ko déglu, di ko dégg, di ko lamb, di ko daj, xam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Kon bu fekkente ni bii ñun daan nañ leen xool, di leen gis, di leen déglu, di leen dégg, di leen lamb, di leen daj, jëlil naa leen ñoom ñi nga xamante ni bii ay doomi deret lañu, dañ leen di tudd du sëriñ bi, sëriñ bi jur leen, ñun ñu doon ay doomi taalibe. Ndegam ñun ñoo am droit def erreur, waxatuma ak ñoom ñi nga xamante ne bii ñoom lañuy tudd sëriñ bi. Kon dolli nga ne soññaat ñun ñi nga xamante ne bii dañoo dëkk ci kër gi di ay taalibe, waaye soññaat nga ñoom ñi nga xamante ne bii dañu wax ni ay doomi sëriñ bi lañu ak i sëriñ sëti sëriñ bi. Bu ne la fi nekkoon jógu fi nag, c'est parce que kenn doon sa baay doon baay jàmbur jógu fi ak dootu fi jóg bokkul. Lay tax dootu fi jóg mooy doomay doonu baay waaye sëtay doonu maam. Kon Sëriñ Moustapha, li nu dajale ci sa kër gi mooy saw melokaan balay sa ñu di la ñaanal saw fan gudd lool. Yaakaar ji nga xamante bi moom nga am sa digganteeg sa baay, am ko sa digganteeg sa maam, yaakaar jooju Yàlla na mu tas barke, Yàlla na bu mu tas barke Sëriñ Bamba. Am nañ ci yow yaakaar bu baax, di ñaan suñu borom lafal la cat, ndax xam jeex, xam sa bopp mooy wax ju jeex, te xam sa bopp mooy xam fi nga war a teg sa tànk rek, xam ni waroo juum. Gisuñu la ci lenn lu la war a gis, dégguñu la ci. Temps mooy li gën a cher. Boobu ba léegi ñu ngi fi, jógewuñ fi, waaye boo ma leen neneen barki sëñ Bamba doonu gis. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ne bii xam nga sa bopp, ndax yow boo jëmoon neneen sax doo ko man, boo jëmoon neneen lu baax barki sëñ Bamba doo ko man. Kon jërëjëf balay sa buri sëñ Mbàkke, maanaam ba nga meloo sa melokaan wi nga mel, yaag sa bokk yi nga xamante ne bii ñoom nga àndal bis bi, ñoom nga àndal liggéey bi ba mu agsi fii. Kon maa ngi yemale foofu wax ji, di sant rek nag, waaw, xam ne lii Ahmadou wax man mënuma ko, te sëñ bi wax ni Cheikh a ngi fi. Kon bu fekkente ni bii moom dikk na ci diggante bi, jëfi suñu borom la, ñu war ci gëme ni dara warta yàqu nag. Barki sëñ Bamba dara du yàqu. Waaw, kon la Cheikh Modou Moussa waxoon ni seen fila ji fila te àdduna du yàgg ba muy fenn fu dul fii samp baaram ni fii la doon ba idée yu mi din, dafa am lu mu ca teg nag, ndax la mu ca teg mooy fu ngeen gis baax day dox, waaye bu ak fii pàkk bii ne dootu fi jóg jëm fenn, ne baax pàkk bii rek lay seet, barki Sëñ Tuubaa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ni bii dikk nañ te jëmatun fenn. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaye li nga wax rek ci Cheikh Moustapha mi toog, Baax gi duñu jaaxal, melo neen la ñu jaaxle. Kuy sa waajur Serigne Cheikh Mbacke Madina, Serigne Mbacke Madina, Serigne Moussa. Kuy sa waajur soxna maam xari, soxna maam moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom Serigne Moussa, moom soxna Asburu, moom Serigne Bassirou, ma ñetti yoon Serigne Touba. Mbacke yàlla nga àgg ne yoon lu la yëkkati yàlla bu mu la attan, waaye lu yëkkati yàlla na ko attan. Sunu xel dal na ñun waa Daaru Xudoos bu baax, ndax li nu Sëñ Touba defal ñun rek la ko defal. Cheikh Moussa moo doon Serigne Touba. Ñu sant ci yàlla bu baax nag Mbàkke, nga mat ko sëkk ndokk ba nga du bàkku, ba doon bàkku mu demee neneen. Waaye nag sa waajur bu baax bu Sëñ Mbàkke Madina dikkaatu du soppi toogaay, te Olof Njaay def doom ji ne bàyyi ba lay nuru, ndax xookat nàmpal doom da koy xool rek mu regg. Kon nag li sëñ Cheikh Mbacke ma def ci yéen, nga toog sa toogaay bi, sama xel dama laa xool sama xel dem sëñ Sidi Muxtaar, wallahi asim bu ma saan toog du yëngu daraf, da nga yaakaar ne cadre bu mu fi teg la. Yàlla def la ni mu la def, nga doon sa maam yëpp Mbàkke, yàlla na yàgg, yàlla na sax. Lu sëñ Tuubaa si yàlla bu la ci kenn ëppale. Sëñ Tuubaa xëywut kenn gontoo la, waaye Mbàkke Balla ñu ngi la ñaanal fan bu gudd ànd ko yàgg sa bokk yi, barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Yaa xaafisi yaa munqimi yaa raasixi yaa sayidi yaa maliki yaa xaaliqi yaa xaafisi yaa munqimi yaa raasixi. Inni iza xiftu bikum aluusu kama bikum min arada.